Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Tey nag, gannaaw nag kon niñ koy waxee rek, bañ feetoo ba pare, muy le 22 décembre, mu nekkoon combat boo xamante ni ba tey combat bi moom la ñuy waxtaanee. Mu nekkoon journée Fallou Ndiaye production, combat espoir boo xamante ni gis nañ nag bañ tëggee combat bi fa mu demee ak fi mu àggee. Mais nag ñi ngi félicité waat bu baax a baax équipe bu Ndiaye production bi yëpp, cat ba cat, ndax ku lim doo matal. Gis nañ liggéey bu am solo biñ ci def ak équipe bi nga xamante ne moom mooy bu Kewel Info bi. Du nuyu nag képp koo xamante ne jàppoon nga ci journée boobu pour mu réussir. Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production, ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu tëggee combat ba tey. Kon ni ma koy waxee rek, nekk na combat boo xamante ni c'est archivé dans les annales, combat boo xamante ne rien à dire, toujours il reçoit des félicitations. Kon nag kon ni ñuy wax rek, àdduna moom boo fa nekkee rek, liggéey rek moo wër, li ci des nga bàyyi kook nit ñi. Du nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Mass Jolof Events, borom nag le 4 janvier, mu nekk combat boo xamante ni nag ñu ngi ciy woo ñëpp ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Lo Karim ak mbër ma nu mu tuddati sax, ah Mass Lo Karim ak kan ak Vito. Mu nekk combat boo xamante ni gannaaw bañ jógee ci le 22, ci combat boobu la ñuy tàbbe. Dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye mu waxtaan ak mbokki internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar fa.
Fatma, ñu ngi lay fay, di am mbégte nga dalal ñu, di la nuyu, di la ziar, di la sant, di la gërëm. Yow moom dama war a njëkk a sant ci yow ak gërëm. Wax dëgg Yàlla, gis nañ sa taxawaay journée bi ak Khalil ak Habib, muy équipe bu Kewel Info bi yëpp, ngeen liggéey ci liggéey bu am solo. Te jàpp naa bis bu tollee fii, liggéey ngeen ci liggéey bu am solo, bay seen waar. Ndax nag combat bi, wax dëgg Yàlla, li ngeen ci def gis nañ ko te xam nañ ko. Muy taxawu ñu, jàppale ñu, soutenir ñu. Su leen neexan ngeen ne kat Kewel Info ngeen bokk, seen yoon newul ci Ndiaye production. Mais wax dëgg Yàlla, lépp lu war ci bis bi def ngeen ko, lépp lu war ci bis bi jàpp ngeen ci, seeni xalaat, seen xam-xam, seen doole, seen lépp, seeni moyen bopp, lépp def ngeen ko ci. Kon dañ leen sant bu baax, di leen gërëm, yéen waa Kewel Info yëpp, di leen gërëm bu baax, wax ne amuñ seen fay, te suñ xol sedd na ci yéen. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci yéen baax. Di nuyu Mass, comme ni nga ko waxee, borom Jolof Events, wala tëgg la 4 incha Allah janvier, muy bis boo xam ne suñu bis la, di bis boo xam ne nii vraiment bis bu rëy la ci ñun, ndax wax dëgg Yàlla bis bu ñu fonk la, bis bu ñu taxaw la bu neexee Yàlla, ndax moom suñu frère la, suñu lépp la, luñ ne mu nga ca. Kon yaakaar naa lu mu ne dañ caa war a ne. Di nuyu tamit monde de la lutte yëpp, Fatma, di wax ne am nañ mbégte ci Sénégalais yi bu baax a baax a wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Cant gi nag am na commencement mais fu mu yem. Di sant képp kuy Sénégalais, képp kuy doomu Sénégal, ñu ngi lay sant. Képp koo xam ne nii yaa ngi bokk ci axlu làmb, bokk ci monde de la lutte, di sportif, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne suñu xol sedd na te kontaan nañ bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, peccum leer bu ñu neexee dañ naan day jaa jàpp ci mbagg ya. Tey bu ñu Sénégalais yi jàppale wutoon, amateur yi jàppale ñu, fans club yi jàppale ñu, jàpp nañ ne fi ñu ëgsi duñu fekk tey. Kon tey bu dee loolu lépp am na, dañuy sant Sénégalais yi bu baax, sant amateur yi bu baax, sant fans club yi bu baax, sant monde de la lutte yëpp, wax ne daal kontaan nañu te bëgg nañu, te vraiment gis nañ ne bis bi am na réussite totale comme ni ñu ko bëggee woon. Ndax wax dëgg Yàlla am na réussite bu baax a baax a baax. Am na nag ay dëng-dëng yu ndaw yu ci am, mais loolu mënta ñàkk, ndax bis bi fi mu tolloon moo toll foofu, événement bi réyoon na, du ñàkk yu ñëw yu sew am ci, du ñàkk ay yeneen am ci, mais nag sant Yàlla rek, di wax ne jàmm pexe Yàlla ak dogal, bëggoon nañ ñëpp am satisfaction ci côté yëpp, mais nag malheureusement dina positif lii négatif, dañ koy nangu te gën cee jànge pour prochaine fois incha Allah.
Fallou yàgg naa tëgg ay journée, mais tey journée bi ban jàngat nga ci def?
Ndax à chaque fois Fallou Ndiaye heure buy ñëw, expérience bi di gën a yokku, ñu gis lu baree bari di gën a dolli. Mais tey ban jàngat nga def ci journée bi pendant, avant et après?
Waaw Fatma, jàngat bi ñu ci am mooy lamb moom liggéey rek, comme niñ ko doon waxee. Dañoo yàgg toog fi ñu toog maag yow, ma lay wax ne la man sama gëm-gëm mooy espoir yi ñuy wax ay espoir ak ñi ñuy wax ay booy. Man fekk tëjuma ci arène nationale du ma am du ma neex, ndax fekk arène nationale bi tëjuwul rek am moo mbégte te kontaanu ma. Moo tax wax dëgg Yàlla 18 bi mu jotee ñu ne ma policiers yi tëj nañu arène nationale bi, wax dëgg Yàlla am nañ mbégte benn côté, mais benn côté amuñu mbégte. Benn côté tax amuñu mbégte mooy dañoo gis ay nit ñoo xam ne nii suñu ay nawle lañu, dagg seen ay billets bëgg a dugg, mënuñoo dugg. Loolu wax dëgg Yàlla dañ ci masawu képp koo xam ne ni dal na la, di la jéggulu tamit wax dëgg Yàlla, ndax nit ki tamit su fekkee ne da nga am loo xam ne nii ci yow la bokk muy erreur, wala mu loo xam ne malentendu la, wala bokk loo xam ne isaat fees na, dañuy jéggulu ñëpp. Képp kuy sénégalais wala képp kuy amateur dagg billet te mënu dugg, ñu ngi lay jéggulu bu baax, di la balu àq tamit bu baax a baax a baax. Satisfaction bi mooy wax dëgg Yàlla organiser lamb ju toll nii ay espoir, 18 heures ñu ne la arène nationale bi dañ koy tëj, kenn dootu dugg. Déjà annexe loose bi nga xam ne moo desoon ak annexe bi sax, biñ nee nañ bàyyi ñi dagg billet dem, sécurité bi dañoo bañ ne kenn dootu dugg ci stade bi, ndax stade bi ñoo bàyyi fépp fermé wu, il faut ñu am espace buñ bàyyi. Wax dëgg Yàlla ñoom it ñu di ay ñu yor suñ kaaraange, am na ne kenn du ko xëccoo ak ñoom te kenn du ci insisté ak ñoom, waaye ñu ngi jéggalu ñu am ay billet te dugguñu. Di sant tamit bu baax service d'ordre bi muy sécurité bi nekkoon arène nationale kera, di sant commandant yi ci nekkoon yëpp, commandant yi fa ñëwoon yëpp ak adjudant yi ak lieutenant yi. Képp ku ñëwoon kera arène nationale di homme de tenue, Fallou mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, ndax gis nañ seen taxawaay ci ñoom te jàppale nañ ñu. Ndax biñ ñëwee gis nañ ne sécurité bi wax dëgg Yàlla desoon na bu baax, mais commissaire central déplacé wu ñëw ba arène nationale, woote renfort yu am solo. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñëw taxawuma, soutenir ma, ñëw ku ci ne laajte ma ba gis ma, waxtaan ak man, conseil ma, xelel ma ci lu mel noonu su amatee ni ñuy def. Kon duñ man lu police Sénégal ñu delloo leen njëkkal, gërëm leen, sant leen, wax ne wax dëgg Yàlla seen taxawaay kay ci bis bi rafet na trop, sama xol seet na ci ñoom bu baax a baax a baax. Di sant tamit vraiment CNG de lutte bi, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi ñu amoon ci làmb ji, jàppale nañu ci, soutenir ñu ci, jël sant bi ak ngërëm teg ko ci loxo président Malick Ngom ak ki nga xam ne mooy directeur administration Ndiamé Sène ak équipe bu CNG bi yëpp. Wax dëgg Yàlla taxawu nañu, soutenir nañu, comprendre nañu. Kon ñoom tamit dañ leen sant bu baax Fama, di leen gërëm.
Mais ci côté sécurité bi dégg nañ say coow que ni Fallou Ndiaye bis bi da koo dépassé. Fallou Ndiaye côté sécurité bi doyul, ndax li dugg ci stade bi gars yi mënatuñ koo sécuriser ba wut yi nga xam te ne yeneen renfort côté sécurité bi.
Waaw Fatma, xam nga Fallou Ndiaye bis bi da koo dépassé, mu koy wax damay jàpp ne yow xamoo Fallou Ndiaye wala xamoo kan mooy Fallou Ndiaye. Ñun bis duñu dépassé, te it wax dëgg Yàlla amuñu lu ñu bett ci bis bi ci ni mu waroon a mel. Déedéet, ndax xam nañ liñ tëgg, xam nañ bëriñ ci boole, xam nañ compétition bi ñu def ak mbëri ndaw yi ci doon bëri yëpp, ku ci ne say qualité xam nañ ko, ku ci ne xam nañ li nga man ak sa fort ak sa faiblesse ci côté mobilisation. Ñu jël ay xale yoo xam te ni ku ci ne xam nañ li nga mën a mobiliser. Amateurs yi xamuñu leen bu baax, mais ñun xamal nañ leen suñu bopp bu baax a baax, ndax nag ñun comme niñ ko wax dañuy topp mbër yi. Des fois da ngay indi loo xam te ne nit ñi xam nañ ko, des fois nga indi loo xam ne ni soxlawul nit ñi xam ko, mais qualité lay nekk te nit ñi duñ ko xam. Ndax nag du nit ñi qualité yëpp lañ xam, mais am na ay qualité yoo xam ne ñu ngi ci ruq yi toog te nit ñi bàyyi ñu ko xamuñu ko. Moo tax bu gaa yi xëccoo des fois yenn combat yi, ñun ñu xool qualité segg ay mbër yoo xam ne nii gaa yi seen xel sax du na ci ñoom, ñu jël leen fexe leen sélectionné ba indi leen arène nationale. Yaakaar naa moo waral démb, moo waral dimanche su ne bi vraiment mel ni mel, arène nationale mel ni mel, satisfaction am ci total ci côté yëpp, ci côté Ndiaye Production.
Mais gis nañ tamit ci côté ñaari mbëri coow amoon na ci diggante ak Fallou Ndiaye ak ñaari mbëri, donte kon li ñuy wax rek ku dul jum amul, benn camp bi baalu na la àq, mais Fallou Ndiaye ñu gis ko beneen expérience da cee amaat, muy contrat yi nga xamante ne tey signé na ko ak ki nga xamante ne moom mooy mbëri. Da nga jàpp ne mbëri làmb foofu la toll?
Waaw, non, xam nga tey équipe bu Ndiaye Production dañoo dugg ci benn level boo xam te ni il faut ñu xool nan lañ organiser structure bi, gën koy structurer, gën koo organiser, gën koo gérer ba nga xamante ne nii bépp mbër bu ñu seqal rek, incha Allahu rabbi, doo am benn gàllankoor, doo am benn jafe-jafe entre ñëw ak ñoom. Ndax dañ la tegal contrat ne la bu la neexee une semaine nga lire ko, bu la neexee 2 semaines nga lire ko, bu la neexee 3 semaines nga lire ko, bu la neexee une journée nga lire ko, ça dépend ci yow. Yàlla dogal na ñaari mbër yi ku ci ne bi nga ñëwee ñu waxaalee ba juboo, jël nañ contrat bi jox la yàgg sa staff, ngeen xool waxtaan lire ba mu doy leen. Wax dëgg Yàlla bi mu leen doyee ñu engagé wu. Kon tey ci contrat boobu képp ko jalgati jàpp naa ne contrat moo lay topp rek, mais du Fallou Ndiaye moo lay topp.
D'accord, mais tamit ci contrat boobu noonu Mor Kankang déggoon nañ yow ñu taxaw daan ne am na ay daan. Est-ce que daan yooyu noonu CNG bi mooy daan ki nga xam te ne moom mooy Mor Kankang, wala contrat la bi nga xam te ne moom la ko signé woon ngeen déposé ko au niveau du CNG?
Waaye ci kaw loolu maa ngi dégg sax ñu ciy wax, mais ñu ciy wax moom ay ree lañ may def, ndax nit moom lu maîtriser wu caa wax. Dafa am ñaari contrat lu ñu lié ñun entre ñaari mbër yi. Mooy dañoo am contrat sponsoring boo xam te ni entre Fallou Ndiaye la ak CNG ak ñaari mbër yi. Am contrat sponsoring boo xam ne ni entre Fallou Ndiaye la ak ñaari mbër yi. Muy ñaari contrat yoo xam te ne ni moo ñu engagé, lié ñu, ku ne signé ko ci ñun. Te yaakaar naa ku ci ne bi nga koy signé takkuñu say bët pour nga signé ko. Man Fallou Ndiaye mii damaa xool nii signé. Yaakaar naa Sawru Fall signé, ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye signé, muy ñaari menacé yi nga xam ne ñoo yor ñaari mbër yi. Ku ci ne contrat bi nga xam ne moom la yor signé nga ko, xam nga li ci nekk tamit. Kon jàpp naa ne jërut ay polémique, jërut ay coow, ndax dañuy làmb rek comme ni ko mbër ñu waxee, ñun dañuy làmb rek, nañu làmb ba làmb ji jeex. Man daal foofu laa bëgg ñu yem ko fi, ñu làmb rek.
Kon jàpp nga ni baale du ci am ci kon?
Non, dañuy làmb rek, nañu làmb rek, ci làmb lañ nekk, dañuy làmb.
D'accord. Beneen bi mooy coow li bari na depuis démb ak barki démb ba tey, ñi ngi naan Fallou Ndiaye ak Mor Kankang doon tëgg na ko, mais dafa am ak moom problème. Yaa Mor Kankang, ban problème ngeen am?
Wax dëgg Yàlla amuñu problème. Contrat moo ñu lié, waxuma lu ñaaw, defuma lu ñaaw, jàpp naa ne waxuma ko lu ñaaw, jàpp naa ne defuma lu ko ñaaw. Contrat moo ñu lié, contrat nag ay këyit la, ñun ñëpp ku ne da nga koy fonk. Te jàpp naa ne comme dañuy làmbo, nañu làmb rek. Li may wax daal làmb rek, waaye amuñu benn problème. Amuñu ko de, wax dëgg Yàlla defuma, waxuma, defuma ko, waxuma ko. Contrat moo ñu lié, ci contrat bi la ñuy wax. Instant yi contrat bi vendredi lay jeex ci kàttanu Yàlla. Bu jeexee vendredi bi di ñëw mooy nekk seen dernier face to face. Su jeexee vendredi bi di ñëw, ku ne am nga droit wax li nga bëgg a wax, ku ne am nga droit def li nga bëgg a def. Ñaari mbër yëpp dañuy daal di libre, mais actuellement ba vendredi ci contrat Ndiaye Production lañ nekk.
Mais coow li ba tey dafa desoon que ni Fallou Ndiaye dafa favoriser ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Coow loolu yaa ngi ko doon dégg ba ci TikTok beeg bi ci yëpp, looloo waral ni mbër mi wóoluwu ko wala nangam. Loolu yan éclaircissement nga ñu ci mën a indi?
Faat, man mbër ma wóolul sa problème la, ndax man ku ma wóolul wóoluma la, ku ma gëmul gëmuma la. Wax dëgg Yàlla man Bawol laa dëkk, deretu Bawol daw sama yaram. Ma am fa loo xam te ni jàpp naa ne amul ko yokk ma fa pële, ndax dama fa am sama lépp ne fa. Ma fonk leen lool, gëm leen lool, respecté leen lool. Muusum Bawol ma gën a loo ma mën di am ci àdduna, ndax loolu laa gëm. Waaye nag su ma tëggee combat ba maa ko tëgg, doom Bawol di ko bëre keneen, mal placé laa ciy def, mooy damay neutre toog. Ku jàpp ne damay tëgg combat Bawol Bawol taxaw télé bi naan Bawol Bawol bi laa faral bëgg mu daan, yaa ngi nax sa bopp, se trompe. Te it ku ma gëmut gëwuma la, ku ma wóolut wóoluma la, ku ma daw ma daw la. Ni nga may dawee ni ko raw laa lay dawee. Man loolu laa gëm. Ku ma jox confiance, soo ma wooyee ma wuyu la, boo ñëwee sama kër ma recevoir la, boo ñëwee sama place ma recevoir la, foo ma soxla ma fekk si la fa. Ndax man jàmm laa xam, te jàmm laay def, te ci jàmm laay dox, te ci jàmm laay wax. Ku may daw nag sa affaire la, man lijjantuma ku may daw. Ku may daw sax man fekk na maa njëkk a daw, ndax man seetuma kenn, déwuma kër kenn, wax dëgg Yàlla.
Parfois dañuy dégg mbër yi ñu naan promoteur Bawol Bawol yi dañoo war a jàppale li nga xamante ne moom mooy mbëru Bawol Bawol yi. Mais gis nañ fan yi comme ci promoteur yi daloon na ci diggante Assane Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Guy gi, te yéen ñëpp yéen a bokk. Mais tey est-ce que tëgg leen day xaw a métti seen côté?
Waaw, non, loolu wax naa ko Refane TV. Boo gisee émission boobu ma def ko Refane TV, mooy dama bëggoon Bawol Bawol yi dégg ma bu baax, moo tax moo ko Refane TV ne leen ñun dañ ne mbëru Bawol, promoteur Bawol di leen tëgg, te Yàlla dogal na boo leen tëggee difficulté yi nga ciy am doo ko am sax ci beneen mbër bi nga tëggal. Te jàpp naa ne mbëru Bawol yi su fekkee ne li leen war seen diggante ak ñun def nañ ko, jàpp naa yeneen mbër yi sax ñoo war a tiit di ñu moytu. Man loolu laa gëm. Man damaa gëm ne Bawol li ñu am, su fekkee ñoom gëm nañ ne ñoo ko moom, gëm nañ ne promoteur yi suñuy mag lañ wala suñuy rakk lañ wala suñuy frère lañ, ñu gëm ko doxal ko, jàpp naa yeneen mbër yi ñoo ñu war a moytu su fekkee def nañ ko. Su dee def nañ ko nag laa wax. Kon tey jii su fekkee da ngaa tëgg mbërum Bawol, mbër mi nga bëgg ci moom loo soxla nga signé un contrat mooy du ko def, loo wax mooy du ko def, loo wax ñu ne la di, c'est-à-dire andi lay complication, alors da ngay bàyyi rek ba seen contrat, comme contrat moo leen lié, lépp loo xam ne am na ci contrat bi. Woo naa Sawru Fall wax ko déjà bi ñëwut, dañoo njëkk a taxaw. Sawru Fall lañu woo ne shooting, ñu ne ñu duñ def shooting. Ma ne Sawru loolu amul de, dañuy def shooting for force, ndax dañoo ne ci contrat bi ñu war a tëgg. Li may wax nag Sawru Fall mooy dégg. Ma wax ak Sawru, mu ne ma ñoom duñ def li nga xam ne mooy série yi ñu doon def ak njànku, ndax njànku yëmbal la dëkk. Ma ne Sawru, mu naa ne ko ah loolu de bokkul ci contrat bi, bu ne duñ def série bi amul benn problème, nañ leen bàyyi duñ def série bi, waaye shooting bi moom dañ koy def, dafa bokk ci làmb ji. Sawru wax ak ñoom, ñu def seen shooting. Bi ñu defee seen shooting, woo nañ leen fi pour presse bi jël leen, ñu bañ ne presse bi du leen jël. Wax naa Sawru, mënu ci dara, Sawru comprendre naa ko, ma toog jàpp sama njàmbur. Man maa jël sama xaalis jox ko mbër mi Fatma. Waaw, pourtant bi leen Modou Mbaye wooyee dina jël Bantamba, man yëguma ko, amuñu sama aval. Ma woo Sawru ne ko Sawru, mu ne ma ne ko damaa gis sa mbër léegi ci émission Bantamba.
Modou Mbaye jël ko. Mu naa ma ne ko te pourtant loolu amu ci droit, ndax amul droit def émission Bantamba te tàgguma, ndax contrat bi ñu liyee loolu moo ci nekk. Image u mbër bi ci image u Ndiaye, ci Ndiaye Production moo ko porté ba créé événement bi jeex. Loolu moo ne dañ ko bind noir sur blanc. Mbër bi su bi mu signé contrat bi, muy Mor Kankang, muy Boy Diop 2, amuñu wax ak droit wax ak benn site internet sans avalu Ndiaye Production, lu dul open press wala point de presse, amuñ ci droit. Bi loolu amee, ma woo Sowru Fall ne ko: Sowru, mu naa naka man de li ma jaaxal, mbër bi ñun woo nañ ko signature contrat, mu bañ ne du ñëw. Te man wax dëgg Yàlla, biñu ne suba signature contrat lañ ne ma mbër mi du ñëw. Maam ci ay école leer, wóor na ma ne xam naa fi mu ne, xam naa ci lim nekk yëpp, ndax man maa dëgg sama làmb, ku informé laa ci làmb ji, xam naa ne du ñëw. Barke Alxuraan, ma wax ko Sowru Fall ne ko du ñëw. Sowru ne ma noo day ñëw, mu ne ma du ñëw. Sowru ñu woo ko, benn booy woo ko ci ñoom ne ko dañoo ñëw ba ci ODK bi, gars yi kar ñu. Ci ñoom li ñuy wax de, ñoom ñu woo Sowru de ne ko dañoo ñëw ba ci ODK bi, gars yi kar ñu, nungu suñ ñetti moto, moo tax moo du ñëw, dañoo dëpp ñibbi. Moo tax c'est-à-dire buñu naxante te gis nga doomu aadama da ngay nekk gor di wax dëgg te Yàlla rek tax. Man loolu laa xam, man ci ngor laa juddu, ci laay dee. Man ne Sowru, mu naa ne ko loolu bu mu jëm kaw, ndax li ñu la wax amut, duñ ñëw. Sowru ne ma ne ko duñ ñëw de, nañ ko ne suñu signature na gars yi, nañ ko ne suñu signature, ñëwuñu. Ma toog jaas sama waaw, man mi la jël sama xaalis fay la ko, woole samay émission ak samay interview, nga bañ ne doo ko def. Koo xam ne tëggul làmb, tëggaalewu làmb, yoonam newu ci, mu woo la émission, yow nga dem ne ko nga defal émission, bàyyi promoteur bi la fay xaalisam. Mais lu ban monde lañ nekk? Mais nit ñi, est-ce que ñuy xalaat? Te loolu am na ci làmb ji. Bay ki dem bi làmb ji jeexee, ma gis mu dem Colobane def interview, moo waat Sawru Fall ne ko: Sawru, mu naa ne ko ah, sa mbër dafa nekk ci contrat, te maa ngi gis muy def ay interview toujours nag, faute bu mu def woo naa la, bind naa ko, noté naa ko, wax naa def na faute bii, ndax man ci këyit laay liggéey. Contrat moo ñu liyee, contrat bi ñu liyee dañu koy topp ba mu jeex. Loolu nag laa bëgg nga xam ko. Sawru ne ma ok, dinaa ko gérer. Ma toog jàpp sama njàmbur. Kon tey jii man mënu maa am lu ma neex foofu, Fatma. Man mënu maa yëkkat sama alal jox la ko, su ma def loo nga bañ, ki nga xam ne joxu la benn dërëm, su la def loo nga def. Kon ñun lan la ñuy représenté ci làmb? Ñun promoteur, lan mooy suñu rôle? Non, loolu duñ ko nangul benn bër.
Mais keroog ak face à face bi, dégg nañ benn coow boo xamante ne yow ak Baye seen communication bi ngeen def, gis nañ ñu bari rafetlu wuñ ko keroog.
Fatma, ñun ñooñu di wax wutuñu lu leen neex ak lu ñuy rafet ci ñoom ak lu ñàkk rafet ci ñoom. Ñun suñu làmb lañ nekk di ko organiser, xam na ni ñu ko organiser. Su fekkee ne am na ku jalgati, dinañ wax ci li ñu jalgati ci yow, li ñu si lié ak yow ci contrat bi, wax pare ca. Duñ la dépassé, duñ la xas, duñ la manque de respect. Contrat moo ñu lié. Contrat bi nag am nañ droit ñun leeral li ci nekk ci contrat bi pour ñi ñu xam ko, pour Sénégalais yi wax te xamuñu xam ko.
Mais communication bi Baye wax, ñu ne Baye moo lay influencé pour ci kii.
Fatma, Baye Ndiaye sponsor la ci journée bi, yëkkati ay millions yu bay def ko ci journée bi, jël ay blouson defar jox mbër yi, ñëw toog pour superviser li nga xam ne moom la def ci alalam. Am na droit su fekkee ne mbër mi ñëw na solul blouson am, te mbër mi war na sol blouson am, mu kaas li tax mbër mi ñëwut solul blouson am. Am na ci droit. Te bu doon tey la bàyyi defaat ko, su doon man maa jàppale bàyyi ci daa am sponsor yi ko, ma ñëw ci signature ba ni bàyyi waxee laay waxee wala ma waxee nu ko raw.
Kon ni Baye waxee, d'accord.
Bu 100 %, 200 % tamit. Bàyyi li mu wax daane wu ci lim gëm la wax ak li am. Xanaa kay Sénégalais yi ñoo bëggut a dégg dëgg rek, wala ñiy wax noonu ñoo bëggut a dégg dëgg rek. Nit bu newu ci dëgg, pour nga dimbale ko da nga naan ko li nga ne du dëgg. Loolu la ñuy dimbalee doomu aadama. Mais nit du nekk ci lu ko neex nga naan ko non, yaa fi ne waroo dem, dañ lay xeex, dañ lay jaay, dañ lay def nii. Ñun dañoo am jot googu. Fii ñun buñu mën a xeex kenn, dañuy yokk suñu bopp. Buñu mën a yor luy daan mbër, dañuy wut suñuy rak ngembu leen ñu dem bëre ji, wala ñu dem bëre ji pour daan. Mais ñun loolu mënuñu ko, amuñu xam-xam bi, amuñu capacité bi. Liñ man mooy tëgg làmb, fay suñu ay millions, mbëri dem bëre ji. Kii daan, Yàlla suñu boobu moo ko xam ak kii du daan.
Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1. Keroog ni nga def stade bi, ñaari mbëri coow li bari. Fallou Ndiaye dafa war a dolli ñaari mbëri. Man mii sax bokk naa ci ñi ko wax, dangaa war a dolli ñaari mbëri, parce que keroog arène nationale dafa mus si ñaari mbëri ak ci Fallou.
Waa, dégg naa benn booy nee leen wa jox ko ne 10 millions, mel ni man dama am ci làmb ji 10 millions bay jox ñaari mbëri ku ne 10 millions benn.
Dégg nga.
Benn booy ay dara mu ne dañoo war a jox ñaari mbëri ku ne 10 millions, mel ni man Fallou Ndiaye mi tëgg làmb ji am naa ci 10 millions. Moom xam naa yéene na moom, xam naa war naa cee gagné kon 200 millions, 300 millions. Wax dëgg Yàlla war leen a jox ku ne 10 millions, xam naa daa am yéene bopp ci man rek. Gis nga Fatma, nit ñi nañu maandu. Man Fatma tëgg naa fi làmb ju ne, tëgg naa làmb arène nationale bi kenn newu fi, tëgg naa làmb Iba Mar kenn newu fa, tëgg naa làmb fu ne kenn newu fa. Mooy tëgg làmb di puus di soox ba ëgsi fi ma ëgsi, fi ma ëgsi minute moo ma fa ëgsi loo. Tey ñaari mbër su ma jël doon ay dizaine de millions jox leen ko, stade ba kenn du fa ne. Su ma demoon jëloon benn maire ak benn paa boole leen, stade ba kenn du fa ne. Plateau leen def bu riche, jël ay mbër yu riche. Gis nga tey jii la xew ca làmb ja, mbër yu ndaw yi doon bëri bu leen seppoon génn ca gàccet na bari.
Ni?
Waaw, barke Alxuraan, bu ñu seppe woon mbër yu ndaw ya ca doon bëri ca làmb ja, gàccet na bari.
Kon am na mbër yu ndaw yi fattal.
Non, dama ne buñ génne woon mbër yu ndaw yi ne ca làmb ja, di nga gis ay tur yoo xam te nii dina mel ni bayaalu xuja bajaan.
Comme ni ko Lamine Samba doon waxee, nañu waxante dëgg, c'est-à-dire ñun ñoo tëgg suñu làmb, xam nañ ni ñu organiser suñu làmb, xam nañ ni ñu ko gérer ba làmb ji mel ni mel, ba làmb ji fees, ba làmb ji neex. Nañu ñaanal Yàlla te yéene ñu ni làmb ji mel, ndax ñun dara bettuñu ci te xam nañ lépp. Waaye li ñuy jox mbër ak lu ñu yokk du nit moo ñu koy wax, ndax ñun làmb def nañ ci lu ne, perte nañ ci lu ne, gagné nañ ci lu ne. Kon du ñun dañuy toog fii naan dañoo gagné lii, dañuy yokkal kii, dañuy yokkal kii. Nit ki bala nga koy yokkal day fekk nga am ci moom satisfaction ba pare. Nit bala nga koy yokkal day fekk yow kooku nga am ci moom satisfaction ba pare. Ndax mbër ñaar ñoo koy def, bëree ñaar ñoo koy def. Mais su kenn ki toogee jàpp njàmbam ne du ma wax ci làmb ji dara, sama yoon ji damay saboté, kenn ki di wax moo ñuy tane sax, moo ñu dimbale. Waaye tey bu ni Mor Kang def, su ko ni Boy Diop defoon, jàpp naa ne làmb ji doo fa gis nit. Kon nag bu ñu tëggee ay mbër, ñaari mbër lañ boole, boole ñu benn mbër de, tëgguñu benn mbër de, ñaari mbër lañ tëgg. Te loolu ñëpp remarqué nañ ko. Képp kuy nitu làmb te dëgg rek nga koy wax, di nga xam ne benn mbër moo leen communiqué ba làmb ji jeex. Te pourtant ñun tëgguñu benn mbër, ñaari mbër lañ tëgg. Kon loolu satisfaction amuñu ko, ñun amuñu satisfaction foofu. Bu ne am satisfaction ci Diop doon am satisfaction, ndax nit bu defee mérite da nga koy wax nag am nga mérite. Wax dëgg Yàlla, depuis bi ñu commencé contrat léegi amul lu mu bana ci jaat yoon. Ba démb bi làmb jeexee ci lënd bi, presse bi dem këram, daf ñu woo téléphone, woo menacé jotu ko, mu woo ma téléphone ne ma presse bi dañoo ñëw sama kër. Ma ne ko ah, contrat bi nga nekk vendredi lay jeex, amoo droit wax fenn te contrat bi jeexul. Te loolu man maa ko wax, dama assumé sama responsabilité ndax sama contrat la nekk. Mu ne ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma ok, kon baax na. Déggoo ko fenn mu wax. Bi ko Modou Mbaye di jël si Bantamba boobu, daf ma woo téléphone ne ma Modou Mbaye ne daf may jël suba Bantamba, mën naa xool, mënu maa wax. Ma ne ko am nga droit, mën ngaa wax. Kon moom mu ngi respecté li ma lié ak moom. Nit nag buy respecté li nga lié ak moom, mënoo ko wax benn wax bu ñaaw, mënoo ko wax benn wax bu débordé. Wax dëgg Yàlla, lu di ko encouragé, di félicité ki daan, di ko encouragé moom, ne koy bu amaatee combat, Yàlla na ko suñu borom defal li gën ci moom, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais, tey doomu Sénégalais ñuy bëree, amuñu droit ñun farak kenn.
D'accord. Jëw bi rek dégg nga ko, coow li bari na. Fallou Ndiaye dafa war a libérer booy bi, bàyyi ko ñeneen ñi tëgg ko pour fay ko. Su ma nee booy bi nag muy Diop de, Fallou Ndiaye moo ko fay, dañ ko war a bàyyi keneen tëgg ko. Tey coow loolu fan yëpp yaa ngi dégg gars yi di ko wax, mais tey loolu lan nga ci wax?
Waaw, non Fatma, ñooñu moom du ñu ay nit sax. Ñenn ñi dañuy solu si, dañoo mer, dañoo solu, ñoom dañuy mer rek, ñoom Yàlla daa dogal dañuy mer rek. Am na ci reporter surtout, wax naa ko léegi Bantamba TV bi, man mënumaa d'accord.
Mais bu tudd nag benn reporter, man moom du ma nangu ngay tudd.
D'accord, mënumaa d'accord. Yow sa patron tëgg làmb, yor ay espoir di leen tëgg, espoir yi bëree daan doo mosoo toog ne nañ leen jox xaalis bari, dañ leen war a fay xaalis. Yow benn promoteur daal ngay singali ak benn mbër, heure su bëree pare ngay dafa war a am kër, dañ ko war a fay xaalis bari, mel ni moom mbëri moom fayuñu ko. Yow sa patron ñi muy tëgg, pourquoi moo leen wax loolu? Wala da ngaa jàpp ne sa patron moo ñu dàq a fay? Nañu waxante dëgg Fatma, nit ki da ngay respecté doomu aadama yi. Te dafa am benn slogan bu ñu tàmbo fii: yërmande amu fi, ku ñu yërëm amu fi. Boo Jóob champion la, day bëree. Su waaye tabax këram ci ñaxam la koy tabaxee, te dina ñafe pour tabaxal ko, te gëm naa dina ñafe te tabaxal boobu kër bientôt, te du yàgg, ndax ku am jom la, ku am gëm-gëm la ci li muy def. Mais nag boo taxawee ci télé yi di suyu semeew di ñaanal ni ki dañ ko war a def, dañ ko war a def lee, te yow kooku xamoo luñ koy fay, xamoo luñ ko jox, mais nga lijjanti ko.
Mais Ndiaye, est-ce que tamit nit ñi amuñu droit tamit, reporter amul droit taxaw ne diw naa nga wax ko fi mu war a waxee tamit?
Fatma, reporter xam nga lu mu am droit? Mbër mi nii lay bëree, nii lay galgal, nii lay taxawee, ñooy dóor, waaye li ñu fay mbër yoonu reporter ne wu ci.
Ndiaye nag yoonam a ngi ci, parce que ñun tamit dañoo nekk.
Alaaji Bekaay Mbay nekk na ci làmb ba jógee, mosoo dégg mu ne la mbër mi dañ ko war a fay lii. Xaadim Samb suñ papa mu nekk na fi ba jógee, mosoo ko dégg. Ablaye Diop, Ablaye Mbaye Samb, ñi fi nekkoon ñëpp, ay ñoom Malick Thiandoum yii, ay ñoom Lamine Samba yii, dëgguma, dañuy wax rek, waxtaan rek. Mosoo dégg ñuy lijjanti lu muy fay mbër ak lu ñu fay mbër, ndax ñoom seen yoon newu ca woon. Làmb nag bu ñu duggee ci léegi, da ngay jógee fële rek fàq ñëw ñu jox la làmb, nga nekk ci wootee micro su la neex wax, di jaxase làmb ji rek. Ñu yor seeni téléphone, ñu yor seeni micro, di jaxase rek, di dugul seen yoon nekkut. Ku ne da nga am rôle. Man promoteur bi, waxaaleeg mbër fay mooy sama rôle, naa ci yem. Yow Fatma Dia, micro bi nga yor, lii sa rôle mooy jëli Fallou Ndiaye, boo xëyee jëli Khadim Anta Seck wala Maas mi, laaj ko mu wax la li mu wax, ngeen yem ca. Loolu mooy rôle reporter. Mais rôle reporter du la ñoo war a fay mbër mi lii, mbër mi daa war am kër fii, ñëpp am kër. Kër xanaa day Non, daf may déranger, ndax dafa mel ni kër day na tiital, te mbër mi kër tiitalu ko, ay mbokkam kër tiitalu leen, ndax xam na ne non, loolu ay fen la Fatma.
Da laa déranger?
Ku ko wax waxoo dëgg. Non, ku ko waxoo dëgg. Nañ ñu respecté quoi. Ñun Fatma, suñ ay millions la ñuy yëkkati di ko fay mbër yi, kafuñu ci réew ñu ci. Nga ñëw toog fa yor sa micro naan mbër mi daa war a bëri ay VIP ak ngaa yaa ngi koy xaar, def seen i clan, def seen i groupe, di wax seen wax yu ñàkk fayda yoo xam ne nii kenn xamu ko. Respecté wu ñu ma, man lañ respecté wut.
Respecté
Dañ ma xeeb, dañoo jàpp ne li may def mënuma ko. Te ñoom buñ ma tax a wax Fatma, buñ ma taxee wax di wax dina ëpp lii. Nañ bàyyi, nañ bañ a sonal quoi.
Yow boo bëree boo tëggee.
Non, xam nga lu tax, Fatma? Non, mënu may jël sama lamb, investir ay millions yu dul jeex, def ko sa lamb, tëgg sa lamb ba jeex, ñu naan mbër mi non, dañ ko war a fay ay millions, dañ ko war a def ni mel ni mbër mi kenn fayu ko, dañ koo mosal wala dañ koo ñamal. Fatma, loolu neexul ci xol. Combat bi ñaata, presque 6 mois, ñu jël suñu ay millions yi bay dugal ko ci daw di dàqee, fu ne ñu dem fa, fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu def ko ba lamb jeex. Li nga war a def mooy 2 minutes, sant ñaari mbër yi, gërëm leen, sant promoteur bi, gërëm ko, foofu la ñu doon xaar. Waaye ay mbër mi dañ ko war a fay xaalis, mel ni mbër mi fayuñu ko xaalis. Fatma, mel ni mbër yi fayuñu leen xaalis sax laay wax. Te mbër ñoom xam nañ ne nañ leen a fay ba romb leen fay. Te moment yi leen di fay, li leen fay promoteur mënu ko woon ci ñoom. Ndax promoteur yi waxaale nañ leen, sonné nañ leen ba xam leen. Liñ leen fay bopp promoteur mënu woon ko ci ñoom. Ñu fay leen ko, jaayante ba fay leen ko. Kon yaakaar naa jaajëf lañ ci war a am. Waaye yor sa làmmiñ, heure bu làmb jeexee nga yor tati naan ay mbër mi lii, mbër mi lee, mbër mi lee. Mel ni yow mbër mi li nga wax moo la ko wax, wala mbër mi daa ñëw demande leen damaa soxla kër. Te yow sa patron tëgg làmb, su jeexee tëgg mbër mu mel ni mbër mi may tëgg. Doo taxaw ne dañ ko dafa war a am kër, doo taxaw ne li mu koy fay baaxul, da ko war a fay xaalis. Ah, Fallou Ndiaye lañ yeb chaque jour ñu koy wax, dafa war a doy te dañ ko war a arrêté. Fii nag ñun ku ne xam nga loo nga mën a wax, nañ bañ a moytu nag.
Léegi fi may jeexalee mooy tey nga indiwaat leneen, chaque jour da ngay créer, indi prince de l'arène, macha Allah, moo kankan jël ko di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko jëkk. Mais combat bi niñ bëree, am nga ci satisfaction?
Non, am nañ satisfaction. Lamb noonu la. Bëyki démb combat Baye Mandiaye Siteu Bant nii la jeexee, combat Modou Lo Siteu combat royal nii la jeexee. Li ñu wax mooy ñaari mbëri li ñu war a def ci géew bi def nañ ko ci géew bi, bëy nañ ci fulla, bëy nañ ci fayda, ku ne bëy nga ci jom. Yàlla dogal kii may ndam, Yàlla may na ko ndam, ñu visé ko, ki daanu Yàlla ñu encouragé ko mu jeex. Mais gisuma ci benn problème, wax dëgg Yàlla amul benn problème bu ma ci am boo xam ne nii am na lu ma ci naqari wala lu ma ci ñàkk naqari ci ñu bëree. Bëre moom ñaara koy def, daan ak daanu. Ku Yàlla jox ndam boo daanu normal jël la, am nga victoire, da nga war a sauver sa victoire. Moo tax bi lamb jeexee ki daan ñu jël koronam jox ko mu yum dem këram, ndax ñoo ko tegoon muy trophée.
Loo nekk Bawol Bawol, Mor Kankang nekk une première lutteur boo xamante ni moo njëkk a dugal titre Bawol. Loolu nan nga
Loolu tax ñu war ñoo respecté, jox ñu cër, Fatma. Loolu donc tax na ñu war ñoo respecté, jox ñu cër. Te joxuñu ñu cër. Te ñun ku ñu joxut cër, cër bi ñu moom jële ko suñu bopp.
Mais tey titre boobu mu dugal ko Bawol.
Dañuy félicité waa Bawol yëpp ci titre bi.
D'accord. Kon mën nañoo xaar yeneen innovation Fallou Ndiaye ci kàttanu Yàlla. Am na yeneen journée yu mu war a tëggaat.
Bu baax. Lamb ji ñu ngi fi, dañoo découragé woon. Waaye ñoom li ñuy wax day tax ñu gën a dëju, gën a dëggal suñu bopp nag. Li ñu jootu doon dañu andi lu raw loolu ci saison bi ñu nekk nii. Dinañ indiwaat deux journées yu raw Boy Diop Mor Kankang ci kàttanu Yàlla.
Espoir yi nga koy
Déggoo li ma la wax, ci kàttanu Yàlla dañu indiwaat raw. Man damay doyee pas. Man dama xamee ci carrière ba dama mas a gis may yàq sama xaalis. Man ci maa ngi ci xale yu ndaw yi, ci laay tëgg, ci laa ne, jóguma ci, puusuma ci, paasuma ci. Paa bu ci yor sa carrière nga dem wuti ko la ko tëgg wala gars yi lay tëgg, man tëgguma paa de. Man maa ngi ci xale yu ndaw yi.
Ñaari sponsor yi, am nga ci ñoom satisfaction?
Total.
J'adore ak kii.
Total. Dañuy gërëm bu baax Abdou Aziz Ndiaye ak rakkam Baye Ndiaye, ndax dañoo am taxawaay bu am solo ci journée bi. Dañoo ñëw gis ñu am journée, ñu xam ne journée bi diis na. Xam nga ne ñooñu moom yërëm nañ la de. Bokku ñoo ñi naan dañoo war a fay mbër yi. Ñi gis xam ne yow li nga fay mbër yi seer na, xam ne budget bi nga génnee seer na, ñu woo la pour jàppale la, jël seen alal def ko ci, ñooñu yërëm nañ la, Fatma. Nañu wante dëgg, ñoom yërëm nañ la. Di santaat Aziz bu baax nag. Li tax ñu koy santaat mooy bi lamb ji jeexee daf ma woo téléphone, woo mbër mi doon bëre muy Boy Diop, wax ci wax ju rafet, wax Boy Diop wax ju rafet, wax Fallou Ndiaye wax ju rafet. Muy Boy Diop, muy Fallou Ndiaye, bu ko way tëgg da koy tëgg, su ko Baye Ndiaye way tëgg da koy tëgg, su ko Makan way tëgg da koy tëgg, su ko Mansour ba way tëgg da koy tëgg. Loolu maa la ko wax, ku ko ci war a tëgg muy sa sens da nga koy tëgg. Beneen mbërit c'est la même chose. Man nee naa leen li ma waxoon laay waxaat, xëccoo ma mbër, waaju maa xëccoo mbër. Mbër mu ne ba nga defar sa licence, Fallou Ndiaye taxut. Fallou Ndiaye mi defar licence am, mbër taxut. Waaye daal en tout cas li am solo mooy nañ rafetal wax ji, rafetal jëf ji, rafetal doxalin bi. Man awma ci problème ak benn kenn ci ñoom, ci promoteur yi. Ku ci bëgg mbër, li may def ngay def donc da ngay dem naxante noo ci jotee. Ñun ñëpp dañuy naxante ji donc ba xool nuy def ba am mbër yi ñu bëgg, ndax duñ fa fawaaysoo ci mbër. Arène bi lamb ji yaatu na lépp, dañuy naxante ba dugg ci lépp, lépp, lépp lu ñu war a dugg. Dañuy naxante ba dugg ci lépp lu ñu war a dugg. Kon ci naxante lañ nekk, dañuy naxante. Combat bi jeex na, incha Allahu rabbi. Su fekkee ne mbër yi war nañ leen mën tëggaat, dinañ xalaat. Su fekkee mënuñu leen tëgg, ñu bàyyi ñeen maa tëgg, ñu tëgg leen. Maa tëgg nag du xaalis. Bu dee xaalis doo nga leen tëgg, luñ fay ma fay ko. Loolu maa la ko wax, luñ fay ma fay ko. Bu dee xaalis dong ci leen jëm, dàq ñu maa fay, dàq ñu maa organiser, dàq ñu maa tëgg. Te suñ ñëwee arène nationale maa leen dàqale. Loolu moom leer na ma. En tout cas daal li am solo mooy ñii wax, waxuma promoteur yi de, ñii wër di wax naan booy bi fayuñu ko ak yooyu, ñoom laay waxal. Man waxuma promoteur, promoteur yi sequma ak ñoom dara, ndax promoteur yi ay businessman la, dañuy business. Buñ gisee ku leen jaral dañoo war dem waxaale ji ko. Man mii mbër bu ma gis mu intéressé ma, damay dem waxaale ji ko. Nañu wax dëgg, Fatma. Kon am nañu droit waxaale mbër bu leen neex, mais ci respect ak cër.
Fatma, di sant bu baax waa Tampico, jiital sant bi Catalina bi nga xam ne moo ko jiite, moo fa nekk. Gërëm ko ndax seen boisson bi neex na, surtout King Café bi nga xam ne moom lañ lancé produit bu bees. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Catalina am na suñu am nañ amuñu fay ci moom, ndax gis nañ ne heure bu ñëwee dañuy soutenir, jàppale ñu. Di sant Xaadimata Sekk mi toog, ndax wax dëgg Yàlla dafa jàpp ci bis bi bañ àndee ba tey, mu ne ci bis bi guddeeg bëccëg, lu ma ko ci defloo mu def ko ba defal ma ci lu raw lu ma ko defal. Di sant nag Général Business Ndiaye et frère, nga xam te ni samay rakk ñoo fi ne, samay jarbaat ak samay frère, ñuy liggéey liggéey bu am solo ci wàllu pare-brise. Bu dee fii pare-brise Sénégal ñoo ci man, ndax dañuy monter, dañuy lay jaay monter la, boo bëggee ñu libéré la sa kër, monter si la sa biir kër. Su dee sa entreprise nga nekk, ñu fekk la ba sa entreprise monter si la. Su fekkee ne da ngaa bëgg a monter fii à domicile, boo ñëwee ñu monter la à domicile bam normal. Su fekkee ne sa pare-brise, xeetu pare-brise bi nga am oto bi amul Sénégal, soo ñëwee am nañ ay pexe monter la page boo xam ne dina mel ni bi nga ci defoon original. Loolu moom équipe bu Ndiaye Général Business bi am nañ xëyante bi, am nañ capacité bi. Tey bu dee da nga andi oto Sénégal doo xam ne dafa raar, pare-brise mënut am ci dëkk bi, boo ñëwee nañ la ci monter pare-brise boo xam ne ni incha Allah nañ la ko adapté ba nga xam te ni duñ laal oto bi fenn nag, ci pare-brise bi rek lañuy liggéey, monter la comme ni pare-brise bi meloon bu njëkk noonu lay melaat, di nga am satisfaction totale. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm groupe bu Ndiaye Production bu baax a baax a baax. Amuñu seen fay, gërëm nañ leen, sant nañ leen, ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax bu ñu leen limee dina jël temps. Waaye daal jàppal ne képp koo xam ne ni yaa ngi ci groupe bu Ndiaye Production, Fallou Ndiaye sant na la, gërëm na la. Di ci tànn kenn nag muy bàyyi ji Tarkinda, ndax wax dëgg Yàlla dafa jóge Italie ñëw ndax làmb ji kese kese. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Benn groupe bi yëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen gis seen taxawaay, am nañ ci ñoom contentement, am nañ ci ñoom mbégte bu baax. Di sant tamit Fatma presse bi, wax dëgg Yàlla gis nañ combat bi, surtout site yi nga xam ne moom lañ wooyee site yu ndaw yi, gis nañ seen taxawaay, ku mel ñoom ami collègue, ñoom ñëpp seen groupe boobu teg ko ci loxo ami collègue rek. Sant nañ leen ñoom ñëpp, gërëm nañ leen, gis nañ lamb ji, taxaw nañ ci, jàpp nañ ci, ndax benn lamb du yëngu. Suñ nee ba lamb ji mel noonu, ñoom dañ ci dugal seen loxo, jàpp ci bu baax a baax. Kon ñu ngi sant képp koo xam ne ni yaa ngi ci presse bi di liggéey, sant nañ la, gërëm nañ la. Di wax ne daal nañu fexe ba ku ne yem na ku ne yem ci li nga waa def. Di sant sama suñ frère ku mel ni Bamba Faye MCC, nga gis vraiment taxawaay yu am ci bis bi, taxawu ñu, jàppale ñu, soutenir ñu ci bis bi bu baax a baax. Moom sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko. Ku mel ni Jamaïcain moom it dañ koy sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla kere bis bi ñoo ànd, dañoo daw ba lamb ji jeex, daw ba tooy lañ def, fu ne problème am ñoo ànd daw, jàpp sama loxo ñu daw di buuxante ba lamb jeex. Ku mel ni Moru Parcelle, c'est la même chose, dañoo bàyyi seen ay yitte, jàpp ci daw ba muy bëgg a dee. Mansour Ba sant nañ ko, gis nañ taxawaayam. Makan Mbeng, Abdoulaye Ndiaye, Baye Ndiaye, Pa Abdou Fall, amuñu fayam. Pa Abdou Fall duñ ko sant ndax dafa bokk ci ñun, ñooy moom, ñun ñooy moom, moom mooy ñun, suñu kilifa la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla heure bu ñëwee nga ko day takk dàllam, day daw ba lamb ji jeex. Wax dëgg Yàlla Alaaji Yande Diop, suñu mag, suñu xarit, moom kenn amul fayam. Ku mel ni Jéy Seen, gis nañ taxawaayam moom it, wax dëgg Yàlla rafet na. Ku mel ni Kanji Production ñëw na, gis nañ taxawaayam moom it, wax dëgg Yàlla rafet na. En tout cas daal boo bëggee dégg-dëgg Fatma, Assane Ndiaye Bawol moom sama frère la, kooku su ma ko santee baax, su ma ko sant baax na, ndax Assane sama frère la, sama wëlëre la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. En tout cas daal képp kuy promoteur, Fallou sant na la, gërëm na la. Ñoom kii Modou Baye Fall, Ousseynou Laye, Maam Cheikh, Maam Cheikh, waaw Maam Cheikh, Djiby Ndiaye, Mbewaan, ñoom ñëpp daal kuy promoteur. Waaw, Abdou Ndiaye ak Matar ñooñu lan? Waaw, Abdou Ndiaye Matar maas.
Ak Matar Ndiaye ah.
Waaye non, Matar Ndiaye mention spéciale, ndax tey peccum lii bu neexee li ñu koy waxee nday jaay jàpp ci wagg ya. Matar Ndiaye mooy doole Ndiaye Production, ndax lépp lu ñuy def moom lañ ci jiital, mooy suñu coordinateur, mooy suñu lépp, mooy suñuy bët ci lamb ji, mooy suñuy tànk ci lamb ji, mooy suñuy loxo ci lamb ji. Wax dëgg Yàlla lépp lu ñu nekk moo ca jiitu, lu ñu sumbit bu nee déet ñu taxaw, bu nee acca ñu ne acca. Kooku man maa ko magalee sama bopp, wax dëgg Yàlla, jël sama lépp dénk ko ko, am ci moom yaakaar ak confiance. Su ma man di ànd ak moom, su ne ma nañ dem ñu dem, bu ne ma nañ taxaw ñu taxaw, ndax xam naa ne du ma dem loo mukk ci àdduna ci lu bon, du ma taxaw loo mukk ci àdduna ci loo xam ne nit lu baax la. Loolu moom leer na ma. Kon sant naa ko, gërëm naa ko. Di félicité Ngaaka ci drapeau bi, vraiment kontaan ci moom bu baax. Di sant na nag Fatma, képp kuy doomu Bawol maa ngi lay sant, jël sant bi teg ko ci loxo Grand Bada Jonn. Grand Bada Jonn nag nit ku baax la. Depuis lamb ji jeex lundi ba fi may wax ak yow, chaque minute dina ma woo téléphone, lu ne mu ngi koy wax, di conseil, di wax, di wax pour mu rafet. Waaye nag Grand Bada Jonn xam ne ñun ñoo ne ci contrat, dañuy làmb, ndax mbër mi ne dañuy làmb, comme dañuy làmb nañu làmb ba mu jeex.
Siga Jonn.
Siga Jonn suñu jigéen la, suñu xarit la, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Gis nañ taxawaayam ci Bawal. Ku mel ni Boy Thiaw, wax dëgg Yàlla moom it amuñu fayam, gis nañ taxawaayam, vraiment sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax vraiment li muy def ànd na ak respect ak discipline, te àdduna respect ak discipline bu ci génnee li ci des yëpp ay détails la. En tout cas daal képp kuy doomu Bawal, Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax ñun 100% Bawol lañ, pur Bawol lañ, kenn mënuñ cee génne te kenn du ci amul sax xalaatu bi. Te nag ñun pur sang lañu ci, dañ cee nekk lépp liggéey rek. Bawol bi moom, bu liggéey bi jotee, dañuy teg fee Bawol dem liggéey, ndax liggéey bi mooy priorité bi, ndax liggéey bi dañ ko bokk ak ñu dul ay doomu Bawol, te dañ leen a woo jox cër bi ñu jox doomu Bawol bi ci jour boobu. Bu dee nag lamb joo xam ne Fallou Ndiaye tëgg ko, doomu Bawol di bëre keneen, Fallou Ndiaye am na droit jële position faral ko neex, am na ci droit, ndax Fallou Ndiaye am na droit faral ko neex. Te pourtant des fois mbërëm Bawol mën naa bëre sax nga séeq ak beneen mbër bi relation boo xam ne ni mënoo faral kenn, da ngay toog jàpp sa njàmbur neutre, ndax àdduna noonu la, ay relation dañ koy téye. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ibrahima Diop Kajoor, waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Moom Ibrahima Diop sama xarit la. Ibrahima Diop moom suñu diggante du ay sant de Fatma, moom suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. En tout cas daal am nañ mbégte, kontaan nañ baax Fatma, merci.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.